Maaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano mbarikalla. Mabouba Diagne mi ñu dénk wàllu mbay mi nee na nangu nanoo financé ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbay mi, waaye dañ koy jox ñi koy yellool. CDC Habitat ñoom ñoo ne am na ñu ñu dàq, dëgg la, waaye bi leen ñu leen di dàq dañoo waxtaan ak ñoom ba déggoog ñoom ci kaddu, fay leen liñ leen war a fay, ñu dem. Boobaak léegi ñu ngi dégg ay médias yeeg réseaux sociaux yi ñu ciy wax loo xam ne dëppoowul ak dëgg, moo tax ñu communiqué ca. Kon FDR mooy kujjeg politique gi fi mu nekk ni yëngu nan nag, jóg nañ wax ci pacte social bi, d'accorduñ ci loi d'amnistie bi. Nee nañ laq doom duma doom la, te it nee nañ mbir mooma nga xam ne moom mooy jàpp yeeg licenciement yi, tayef képp la Diomaye ak Sonko yore réew mi fi mu nekk nii. Mansour Faye na ca tonet dal ne je ne suis pas las, maanaam du ma laas, du ma sàcckat, te it du ma kàcckat. Te moom Mansour Faye mu ngi yëgle ne fan yi di ñëw gaz bi dina yokk, essence bi dina yokk, réew mi dina nekk ci njuuma ak tooxi doona. Wallaay ñi doon bëgg a marsal Farba Ngom la préfet ne nanguwut seenub mars. Waaw, kon ñi nga xam ne ñoom ñoo di société civile booba ñu naan amnistie, nee nañ loi bi amnistie bi dañ ko war a éliminer, bañ cee am xejj ak seen faase ko complètement. Waaw, ARTP ñoo ni képp koo xam ne am nga piis te amul sa identité te nga moomal ko sa bopp, le 31 mars bi danañ ko dog tuba korité ni la ñuy dog piis ya. Waa Kaolack di ñaan état bi ñu yokkal leen prolongation pour moto yi, kayit yi ñu war a am. Sama waa dëkk la, nañ leen ko defal. Waaw kay. Kon Pape Thiaw dafa convoqué juróom benn sóor yu bees, waaye ku ñuy wax Assane Diaw ak John Lopy, waa Maroc ak waa Espagne, ñu ne ñoom dañoo sàcc seeni sóor ñun. Wallaay ndeysaan, benn trafiquant de drogue lañ fekk Rufisque, yamba, mu daw dugg ca biir ndox ma ngir bañ ñu jàpp ko. Wallaay ndeysaan, yéeme na. Papa Thione tey la def 4 at ci biir suuf, bu leen ko fàtte ci ñaan yàlla na.